Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, tey ñu andi leen ab kayfiyaat bu am solo ci ñu baaxoo di andi. Bii nag aajo moo ko tax a jóg. Képp ku am aajo bu ko jaaxal, mu jaaxle ci lool, mën naa bañ a dem fenn di fa ñaanlu. Na bind xaatim bii guddik aljuma, ñetteel la koy bind. Def sa aajo ci digg bi, li nga xam ne moo sa yitte nga def ko ci digg bi. Da ngay takk benn, nga sangoo benn, def ci sa suufu sijaada benn. Kon ñett yi mat na, ndax takk nga benn, sangoo nga benn, def nga ci suufu sijaada gi nga war a toog benn. Nga julli ñaari rakka. Boo jullee ñaari rakka ba sëlmal, nooy def? Da ngay wird basmala, bismillahi rahmaani rahim. Ñeenti baat yooyu ngay wird. Loo koy wird 100 yoon. Salaatu ala nabi boo manit danga koy def 100 yoon. Soo paree nga def astaghfirullah alazim, moom it yaa ngi koy def 100 yoon. Nga sikkar yaa waliyu nag, kii yaa latiif, mooy lim bu mag bii, 16 641, 16 641. Soo paree nga jàng ñaan gi muy allahumma anta aghrabu min kulli gharibin wa aqrab min kulli karibin wa ajwaadu min kulli jawaadin wa ahfaz min kulli hafiz, as'aluka bi haqqi ismika latif an tusaqir li man yaqdi haajati wa tadfa'u anni xasmi wa yaqus li haqqi mimman talabani wa aadatani bi haqqika ya latif lutf bi inda sadaidi wa najini min makaidi kulliha inna rabbi latif lima yasaaw innahu huwal alimul hakim. Ñaan gi yaa ngi koy jàng juróom-ñaari yoon, incha allah. Aajo jooju bu neexee Yàlla, Yàlla dina ko faj. Kon bépp aajo boo am rek, defal lii ci digg bi nga xam ne amul dara nag ci biir xaatim bi, foofu ngay def sa aajo, muy li la tax a jóg. Ñoo ngi tuub bu baax a baax di taxawlu foofu. Jërë ngeen jëf.